Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñi ma àndal ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Commencé ko ci sama papa ji toog, Père Mbaw, maa ngi lay nuyu, taalibe Sëñ Babacar bi. Nuyu suma grand Assane Lo, di nuyu aussi suma grand frère, suma xarit, muy monsieur Fall, nuyu Prince Momar Demba War, Mogor Basirou, Papa Ndiaye suma rakk, maa ngi leen nuyu bu baax. Paco, presse bi aussi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu nag suma papa jee tamit ma fekk, Père Abou Chéri Thiané, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, grand moom muy grand bu baax. Waaw, heure bu ma ñëwee fii rek, wax dëgg Yàlla, fekk ko fi mu nekk grand bu baax. Mu fa jógee nuyu suma beneen grand frère bi toog, muy riche, moom it baax loolu, bëgg ma, mën a sonn ci suma ay mbir, ndaxte heure bu yëgee ni maa ngi joué rek, ñoom bu ñu joué wul, ñëw na dooleel ma, énergie boobu mu fay indi di ma ko jox, xeebu ma ko. Yàlla na Yàlla defal la jàmm, mag ji. Di nuyu tamit suma beneen grand frère bi toog sama wet, suma xarit, muy sëñ Fallou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Moom daf maa bëgg, te man xam naa ni daf maa bëgg, bëgg na ma, yëg na ma, ba pare dañu rusante, fu ñu gisante cër bi day daw bu baax. Ma lay ñaanal Yàlla, doom day, Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax, bàyyi la ak soxna si njaboot gi yëpp. Di nuyu aussi sama yaay ji nga xam ni moom la ñu fekk noonu ci digg ëtt bi mu toog, muy sama yaay, moom it bëgg ma loolu, di yaayu waa kër gi yëpp. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Moo fa jógee nag tàbbi ci kilifa gi, muy sama papa Mbaye Dieye. Tey nag damaa ñëw foo xam ne comme man dama am chance, fépp fu ma dem rek daa am wax ju may wax, mooy fii sama kër la. Fii ma toog nii, Fall, yenn saa ci weeru koor gi damay toog ba 3 heures du matin. Lu tax heure bu ma waxee sama kër la rek damay insister, li tax ma wax ni sama kër la. Weeru koor dama daan dawal sama oto ñëw ba fii 2 heures du matin, gaare sama oto ci buntu kër gi, dugg toog, toog ba heure bu ma neex, ma xëdd waxtaan ak sama papa, mu conseillé ma, teg ma ci yoon, te lépp lu ma mës a diggal rek bu ma ko appliqué gis naa ko. Bokk na ci li nga wax léegi, mooy may booy liggéey rek, amul wax. Yow bu liggéey bi baree rek nañ na yow la, waaye bu wax ji baree rek buñ la ci fekk, waaye bu liggéey bi baree nañu ne yow la. Xoolal sa père rek, doo ko dégg ci dara. Conseil yooyu fu ñu gisante moom la may wax. Conseil yooyu fu ñu gisante moom la may conseiller. Mais nag mu nekk nit koo xam ni àdduna ñëpp a ko respecté, ñëpp a ko jox cër, ndaxte ñun yàgguñu ci musique, ay xale yu ndaw lañ ci, amaguñ ci sax expérience. Mais liñ jot a fekke as néew ci durant wu 6 ans de carrière, xam nga boo defee 6 ans togg koo xam ne amaana def na 30 ans wala 40 ans de carrière, kooku la ko ëpp expérience. La ngay bëgg, li may bëgg a wax ak li may waaj a wax ak lépp xam na ko. 6 ans de carrière booy ko toogee ci wetu koo xam def na plus de 40 ans de carrière, kooku sa baay la. Waaye mu nekk nit boo xam ne fexe na ba ci 40 ans yeeg li ko tegal, fexe na ba ñu respecté ko ci. Respecté ko ba boo gisee ay doomam da nga leen di respecté, ndax moom boo doxee tasanteeg riche wala nga tasanteeg Baye Demba wala nga tasanteeg Alaaji Fay, képp koo xam ne bokk na ci deretam, boo tasanteeg moom li ngay respect bi ngay njëkk gis rek mooy dafa mel ni grand bi rek ngay gis. Ndax waaw, xaw ma ba xam xam ngeen fi may waxee.
Moo leen ci yar.
Billaahi wallaahi, du lu may wax nii rek pour wax, mais njabootam koo ci tasante li ngay njëkk gis ci moom mooy set, civilisé, mën a sañse, contrôler seen bopp, déggoo leen ci dara lu ñàkk fayda. Bu ñuy wax sax da nga naan grand bi mooy wax, mais nag kan mooy grand bi? Baax gi mu baax tax ñëpp ñëw roy loolu ci moom. Te nag dañoo nekk réew moo xam ni dafa ndaw, dafa tuuti, lu fi waay def rek ñëpp yëg ko. Fulla geeg fayda geeg personnalité bi, àdduna bépp yëg nañ ko ci yow. Donc bu may dem ci bis bu toll nii, muy suma bis bi gën a magagum ci suma carrière, parce que li nekk ci suma dënn ëpp na Zénith, li nekk ci sama xel ak sama mbébét ëpp na Zénith. Ñaan naa Yàlla dem bay ñëwaat fii naan papa, ah, maa ngi dem Bercy.
Bercy lañ jëm.
Ah papa, maa ngi dem ci festival yi gën a mag, ndax xam naa ni ñoom loolu rek lañ ñuy ñaanal. Mënuñoo def lu leen fereke, lépp lu ñuy rêvé pour jël ko, ñoom jël nañ ko toog. Muy disque yëpp nag, li ñuy rêvé pour dem jëli ko, am nañu ko toog, waaye ba ñu ko amee, xoolal dal gi, sans bruit, doo leen dégg ci dara. Man moo tax yenn saa coow day bari loolu ci man, papa, waxi ñaaw yi bari loolu ci man, mais du ma déconné. Damay toog sama rukk rek, waaw, parce que Ñi ma ne ñi ma gëm ni ñii laay roy, bëgg leen ci seen personnalité rek laay bëgg di woyee, muy sama papa Youssou Ndour ak sama papa ji toog Mbaye Dieye. May dem nag Zénith, bëgg fa am ndam, bëgg fa am barke. Ma ne bala ma faa teg sama tànk Zénith, des na un mois et demi, des na tuuti, waaye dama ne lii laay commencé liggéey bi. Ma ni dama ma jël parrain bi, parrainé sama papa Youssou, mu envoyé ñu message mail ci monsieur Fall mi nga xam ne moo géré loolu, accepté loolu. Waaye li ko waral, bëgg gi ma ko bëgg rek ak fonk gi ma ko fonk. Toog nag fu ne ne mooy sama référence. Mu may mayit, ñu may may ci seen kaw seen loo xam ne ah du ma ne may ñu ko kenn, waaye bariwul. Man damay jékki-jékki ne jiix ñëw ci seen. Am na feneen fu ma ko doon wax de. Ma ne leen ah, professionnalisme bi nekk Super Étoile, man de bokk naa ci gone yoo xam ne damay jiix kër kër teere ngi nii, laaj ko ba xam mës naa ñëw répétition.
Non.
Damay jékki-jékki rek ne juux.
Rek juux.
Youssou.
Yëg fa yombul de.
Du ma mais loolu nag bu fa mbëggeel yamut, xaw ma lan mooy mbëggeel. Chaîne bu toll ni Youssou Ndour.
Ci yow la rek.
Ñun mooy suñu Michael Jackson. Scène bi ni toll. Ma jékki-jékki, du ma tàggoo, dama koy seetaan mu nekk direct, ma ne gars yi kaa leen ñu dem ma bett sama père. Waaye damaa xam ne fa ma jëm du ma fa am gàcce fa. Maa xam ne fa ma jëm dañu maa bëgg, moo tax ma koy def. Damay jékki-jékki ne juux mi ngi nii, moo naan suma fils ñëw na, yëkkati micro am jox ma. Ma way, bu ma bëggee wàcc sax moo naa ma fils du gàttal fii, ngir bëgg yaatal ma, ngir bëgg ma am fit. Bu ma paree, père ñaanal ma. Ba ci bërki Démo Ndiaye, lendemain Zénith bi, seen gala bi ñu doon def. Bi ma ñëwee, père yaatal ma. May woy tuuti sax bëgg a wàcc, mu ne ma continuer. Ma way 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 ba sama xol sedd, ma joxewaat micro. Mais da ngay sentir ci kaw seen bi ni mu lay doolelee, ni mu lay épaulé. Woyal, woyal fils, bul ragal, bul teel a wàcc, woyal, di ma may doole. Bërki Démo Ndiaye bi may def sama première grand théâtre, noonu la bàyyi tey ñëpp ñëw. Kon tey lii ma def nii duggulet grand théâtre la wax. Kii def grand théâtre 1800 places bii nga xam ni bu Ndakaaru génnee mu fees. Invité sama papa, mu bàyyi itam yëpp dooleel ma. Ah papa, xam nga ni bu ma demee Zénith te ñëwuma fi, war nga ni sama doom ji bew na. Fa ma jëm 1800 places nga ma gunge, waxuma laa 10 000 places. Foofu père, bu ma fay dem dama cee soxla sa ñaan, ndax yow monument nga ci musique africaine, monument nga ci musique gu àdduna, monument nga ci Sénégal. Ku ne bëgg naa mel ni yow te bëggoo mel ni kenn. Papa Ndiaye mais rek doy na ma seede, du ma jël bala maa jël benn taasukat. Papa Ndiaye mais grand bi rek la bëgg. Dama koy wax fils, boo bëggee arrivé ci sa taasu bi, man day wax dëgg Yàlla, woy wii day bëgg naa ci arrivé, moo tax ma jël sama bët bi rek, jël sama référence teg ko ci Papa Youssou depuis ma nekk xale ba tey. Ma ne ko sa taas mi boo ci bëggee arrivé egg ci fu kawe, jëlal lépp lu sa papa Mbaye Dieye, dama koy wax ni muy doxee rek nga doxee ko.
Di nga nangoo civilisé.
Gàtt na tànk. Gàtt na tànk, latewut, demut fu ñu ko woowut, am na surtout personnalité. Te loolu may wax képp ku may seetaan xam nga ko, surtout personnalité. Père boo tëllee li ngay njëkk a gis ci moom lu mu sañ sa tey. Bu defee garaam bu bëgg lu mu oyof oyof day rafet, mu def costume lu mu oyof oyof day rafet, lu mu sol mu jàpp ko xol balaa. Ma lay ñaanal nag Yàlla bàyyi la fi gannaaw ba may dund ba di leen indil disque d'or, may dund ba di leen indil Grammy Award, dund bay jouer ci festival yi ngeen xam ne jaar ngeen fa, mu nekk festival yi gën a mag ci àdduna, may dund ba di fa dem, parce que loolu rek ngeen ñu mën a ñaanal, parce que dem ngeen fu ñu demut, egg ngeen fu ñu eggut, am ngeen expérience bi ñu amul. Kon nag li ñu mën mooy taataan leen ba loola nekk ci seen loxo, ngeen jox ñu ko ci xol bu sedd guy, ñu dem defi ko, teg ko nag fi ngeen ko teg, ngir ñu nit bu ñu ñëwee beneen génération bu bees bi, Ismaïla Mbaye bu ñu ñëwee, ñu nit ñuy toog nii suñu saal, ñuy ñëw di ñu invité, daañu dañuy dem Bercy, ñu kontaan ci lool, daan fàttaliku li ñu suñu bàyyi daan defal. Moo tax ma ne nag bala maa dem Bercy dinaa ñëw ut si ñaan ci sa jëmm, nga ñaanal ma, ndax yow xam naa papa yéene bi nga ma yéene, bu ma la soofoon wala bëggoo ma kenn sa njaboot du bàyyi yitteem di ñëw ci sama soirée.
Non.
Waaw, ndax nag fii nag yaay kilifa gi. Ñi ñëpp bu ñu jéewul dañuy ñëw sama soirée di ma jàppale. Riche Baye Demba Fallou Alaaji Fay dañuy ñëw sama soirée di ma dooleel. Riche day ñëw fecc ba ñàkk, Baye Demba day ñëw tëgg ba ñàkk.
Surtout.
Bërki Demba Ndiaye la sama papa Alaaji Fay mu mag moom tamit ñëw fa.
Dëgg la.
Super.
Xam nga loolu rafet na.
Très bien.
Loolu ni nga ma téewee rek ko waral. Ma lay ñaanal nag, père, nga yàgg fi loolu.
Amiin waay.
Waaw, bu ma tuddee nag sa jumeau, ah, bu ma fa génnee foog ma ñëw fii.
Dëgg la.
Moo tax nag ma ne tey damay ñëw nga ñaanal ma bis bi ma réussir ci, nga gunge ma ndax ma ñeme, nga gunge ma ma am fa ndam. Waaye ma bëgg Sénégalais yëpp bu ñu ñëwee xam ni kii ay baayam ñoo ko gunge.
Dëgg la.
Xam ni kii ay waajuram ñoo ko gunge, ndaxte doom nag buy génn ci kër daa war di tàggu. Fee ma jëm waruma faa dem mukk te tàgguwuma leen. Initiative bi nag ma ciy gërëm ñi ma àndal, ndaxte bu ma ko amoon it te ñi ma àndal ànduñu ci, mën na ma sonal. Waaye ñi ma àndal ñoo ma gën a yëg initiative bi, rawatina ak suma mag, suma xarit, suma doomu baay muy Makhtar Diop suba teel. Man du ma ne sax suma producteur, loolu dernier laa koy teg. Suma mag la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay balaa muy nekk suma producteur.
Très bien.
Waaye nekk nag xaritu grand bi, te ma mën ci seede lu wér.
Ah ouais.
Nekk tamit xaritu mère bi.
Si waay.
Waaw.
Waay.
Nekk xaritu mère bi, ma mën ci seede lu wér, mais nag mu nekk rakku grand bi. Bu ma fi toogee weeru koor dem këram, ne ko moo ne kër père laa jógee, mu ne ma tegoo sa tànk fu ma gën a neex foofu. Ne ma dee fa dem. Ne ma nit ku baax waaye barke alxuraanu karim, tegoo sa tànk fu ko gën. Te boo fi ñëwee nag, waxi sa carrière lañ lay wax, waxi jàmm, waxi salaam, na ngay teral waajur yi fis, na nga civilisé, na nga correct, bul dugg ci détail yi. Loolu rek a am ci kër gi, moom rek la ñu lay wax. Donc père, fii ma jëm, maa ngi la ciy invité, indil la sa lettre parrainage, sa lettre invité d'honneur, ngir nga gunge sa doom mu jëli ndam loolu. Ndax lii moom wax dëgg neex, li nekk suñu xel ak ci suñu xol, Fallou dem bay jouer Bercy la. Waaye nag balaa Bercy daam lu ko jiitu. Tey foofu jiitu ko, damaa bëgg papa nga gunge ma fa, ngir moo fa jógee ba am fa ndam ci kattanu Yàlla. Ah, bu may demaat Bercy rek ñëwaat fii ci kër gi ne la père kay nga gunge ma. Te lépp Yàlla bu ko fekkee.
Très bien.
Jërëjëf père, moo waraloon tànk yi.
Amiin, amiin. Amiin, amiin.
Xam nga di jéggalu tamit ci guddee bi ñu fi guddee ñëw.
Y a pas de problème.
Mais nag man dérangé wu ma.
Ay noctambule la.
Waaw, man dérangé wu ma parce que suma kër papa laa ñëw. Dérangé wu ma, heure bu ma neex laay gaare sama oto dugg fi. Man Yàlla dogal na loolu sama diggante ak sama papa yi ak sama mag yi ak sama génération, ñoom ñëpp jàmm salaam, relation yu bien laa am ak ñoom. Waaye jëmm ji duy suma papa, suma yaay it dénk ma ko. Bàyyi yitteem yëpp, suma yaay dénk ma ko, ne ko sax doom la, dénk naa la ko. Man newuma fi, yéen a fi ne. Mu jóge fu mu jógee ci benn xew tasante fa ak suma yaay. Suma yaay wax ko loolu rek, père engagé wu ne ko suma doom la balaa dara, mais tey dinaa ko wan ne maa ko jur. May def grand théâtre, mu ñëw ci grand théâtre, c'était en 2017, mi ngi YouTube, ñu def fa duo boo xam ni daa tukkal àdduna. Donc nag père, duo boobu laa bëgg rek ñu gis ko le 29.
Jërëjëf. Tranquille. Mu ngoog. Super. Jërëjëf, kontaan naa, am naa mbégte. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli Seydina Mohamed, sangu sang yi, sant sunu waajur yi, waajur yi fi des, ñu ñaanal leen ñu toog fi ba ci kanam gunge ñu. Waajur yi génn àdduna, suuf oyof seen kaw, sunu borom teeru leen ci àjjana yi firdawsi. Sant suma sëriñ, Sëriñ Babacar Sy. Am mbégte dellu santaat Yàlla bi mu ñu mayee ñu yeewu toog ba heure bi. Yàlla nu mayaat ñu nelaw toogaat ba heure bi. Yàlla mën na ko. Dajaloo bi ñu daje ni, Yàlla nañ ko daje feneen fu baax loolu nag ci ñun. Et am mbégte naan jërëjëf, merci encore une fois Mbow, mon frère, maa ngi lay jaajëfal di la jox sa wàccuwaay, parce que li dinaan mag mat naa bàyyi cim réew. Yaa leen mag lool, ñenn ñi sax mën nga leen jur, waaye yaa ngi leen di gunge rek. Donc gunge gi nga leen di gunge, Yàlla boo ci am gàcce, boo ci am déception. Am mbégte Fall, merci encore une fois. Artiste bu ne da nga bëgg ku la épaulé, ku féete ci say yëf fenn foo xam ni moom du am jotu yegg fa. Kon nag boo bàyyee sa lépp gunge suñu doom ji Ba pare di ko superviser. Li ma wax kii rek laa lay wax, Yàlla boo ci am gàcce yow tamit. Loo yow suma rakk nga, suma xarit nga, juddu nga smilo c'est Ibra Déggen Tanor Assane, nit bu baax nga, bu am maana, nit bu dal. Waaw, jërëjëf Ismaïla. Yow nag, li ma lay wax rek laa lay wax, da nga nekk nit ku am maana, nit ku baax, nit ku mën a épauler sa nit, parce que damay gis bu Alassane Mbaye jógee ni nga koy toppee, fu mu xool nga xool fa sa des, et loolu dafa am solo. Waaw, kon nag merci encore ci sa wax ci nga wax yëpp jëmale ko ci man, lu ko ëpp ngi ci yow. Merci beaucoup. Beneen bi moom mooy fa am ñoo xam dañ ci tax xirib, muy les jumeaux, suma doom yi nga xam ne léeg-léeg ñu jékki-jékki rek yónnee ma ay lunettes ne ma: "Père, takkal." Ah, ma takk, ah, mu rafet lool. Demba, jërëjëfati. Ah, Magóor, merci beaucoup. Ah, jërëjëf. Lii rek la nit di doyee nit. Kaasu ndekki yi bari nañu, waaye ku ne ngi guux, ku ne ngi guux. Et maa la bëgg nag, goo gis maa la raw rek, moom mooy tonton mon fils Papa Ndiaye. Suma moom loo wax mu ne Père Mbaye Dieye Faye. Mais nag moom fa mu bokk la, famille Demba Dieye rek doy na. Moom papaam sama rakk la joo xam ne daf ma bëgg lool. As kenn du moom. Chéri maam Khoudia. Waaw.
Mooy bàyyi kii.
Waaw.
Mooy papaam.
Moo ko jur. Sànq rek bi ma yeewoo, maam Ndiaye mi ngi ma naan Mbaye Dieye Faye Dieng, nga xam ni booy giri maestro batteur bu mag ba mooy papa, man la ko tuddee. Maam Ndiaye ngi naan ma si suba rek la ko woo, naan ko day dem festival Saint-Louis, tu vois. Babacar, donc yow dama ñëw ba Madrid, Pape su mi ay lunettes am ne ma: "Père, verre yi dama bëgg nga koy takk." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Mu ne ma: "Takk, takkal." Ma takk. Ma ne ko: "Filmer." Mu filmer, mu rafet lool. Ah, et puis tamit fi nga teg sa tànk foofu la. Dama maa ngi lay déglu, maa ngi lay dégg. Foo génn baax na. Waaw, foo génn baax na ci liggéey bi. Et puis gis naa ni ngeen di épauler sama doom ji. Li Jo Wakam doon wax, Issa Samb mi ngi suuf, yal na ko Yàlla xare àjjana, daan wax naan Youssou buy way dee leen ko xool fii. Waaw, ah, donc artiste bi moo nekk ci kanam, buy way da nga koy may bët di ko xool. Loolu moo lay may nga xam fan ngay développer yow te du ngeen daje, tu vois. Waaw, mais loolu yàgg moo koy def, tu vois. Moom laay wax xale yi, may leen du ngeen mës a dégg ma daal di xatraayu ak sama cool dajeeg baatu Youssou, déedéet, parce que dama koy sama bëtu gauche bi moom moo ko moom, moom laa koy jox quoi, tu vois. Paco moom sunu doom la, moom itamit sunu doom la, et puis doom ju neex a doomoo, baax lool, xam kër gi, miin ko, tu vois. Donc et puis nga am groupe bu am maanaa nag. Sidi, ma gis ni sa groupe ñoom ñëpp dañuy demee xol, damay di xool ñiy tëgg ak la ca kongaas baat yëpp, damay xool lépp, damay gis ne xale yi am nan envie, et c'est ça, parce que booy accompagner artiste, da nga koy jox lépp. Waaw, da nga koy jox lépp, tout à fait, jox ko lépp. Waaw, loolu moom mooy dooleem, tu vois. Ngeen ñëw nag ci kër gi, fekk fii taawu kër gi, moom mooy Abu, le mari de Thiané Faye. Moom nee naa ko: "Yow yaay taawu kër gi." Waaw, nekk xale bu baax, bu am maanaa, bu généreux. Li may wax Youssou Ndour, suma jumeau moom laa koy wax, Nee naa askanu ngéwal abu mayonnaise la, ñëpp ngi cap te ku cap man duma ko sax yëg, damay daje ak yow rek nga ni ma Abou Guèye. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Nii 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 da ngeen fekk moo caane ñu demoon fête ji seen mariage encore, tu vois, xam nga seen 20 ans de mariage. Waaw, tu vois, fekk fi riche nga xam ni moom ba muy am 10 ans la wër àdduna ak ñun ak Super Étoile def tour du monde. Léeg-léeg ni gis ay image am ci internet bi, mu takk ndigg li, sol njaxas, bàyyi njaxas nekk sama wet, tu vois. Li ma benn femme suédoise ni boobu waxoon ne ma doo fi bàyyi kii, du ngeen ko fi bàyyi, ma def ko milliardaire. Waaw, à l'époque, tu vois. Donc moom itam mu nekk rakk joo xam maa ko yar nag, moom man maa ko yar ci sama rakk yi, tu vois. Ba ne fecc lool, macha Allah. Buy fecc du jóge fii, mën na fa fecc. Beneen bi Fallou nga xam ni depuis hier mi ngi ak yéen téléphone, tu vois. Moom itamit nekk xale bu baax, doon doom ju baax ju réglé, ju yiw bu dal, tu vois. Moo xaritam bële di Cheikh Mbaye. Maam mbégte nag Sidi, yow aar daf la soxla. Kenn du namp meew gàll diwtiir butéel lu mu def rek la kubéer gay xeeñ. Ba ma la njëkkee gis, xëy na sax di nga ko fàtte, maa ngi ci studio Lamp, jàkkaarloo kër mère Dieynaba Fall, ñu fay enregistré. Nga ñëw ne yow yaay xiim ataay ji, ñun ñi ngi ci biir. Léeg-léeg ma génn ne la mais yow wayal, nga ni der. Waaw, laa daan buñ ko nee wayal rek dafa war a yuuxu, waru hésité naan ah bon ma way, déedéet. Mu ne der, ma ne ko mais doo ñëw, li may def nii, ñëwal gas way ci. Mu ñëw démarré, daal di taxawaat génn. Ma ñëw ne làmp xale bi mën na way de, mais mu ne ma dafa bari kersa ba nga xam ne. Ma ne ko mais est-ce que xam nga, ma ne làmp waykat la, parce que làmp xam na moom itamit ci gars yi la bokk, ndaanaan jàmbaar la, tu vois. Moo tax lii bettu ma woon ci yow, bettu ma woon ci yow. Seet si bii nga ma seet si nag rëy na ci man ba mënuma ko natt. Xam nga kër gi, comme ni nga ko waxee, weeru koor dañuy nekk, comme ni nga ko waxee maam rek. Li ma ci fàttaliku bi mu fiy mujj ci fajar gi lan tàggee Thione Seck. Fii la nekk, fii ci kër gi ñu nekk ba 6 heures du matin mu yeeweeku. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ni nga def noonu la. Seeti nga Baaba Maal, seeti nga Pape Diouf, seeti nga Salam, seeti nga Waly sa frère. Yéen a bokk, yéen ñëpp yéen a bokk bëgg-bëgg muy musique. Ñun ku ñuy rey rey ñu ci musique, ñoo bokk ndaa bi ñuy naanee. Ni nga def noonu la, nga dem fa waxtaan ak moom, moom itamit mu delloo la ko. Loolu la link leen, famille chaîne la, ku ñëw sa lonk, tu vois. Pañe bële nga gis ne la ci ginnaaw moo ko fi indi, ànd ak Aziz Faye ak ñoom Youssou Dieng, tu vois, ci koor gi. Et yéen ñaar amuleen xar ma Yàlla, tu vois. Loolu nag am fii rek la am ci musique Sénégal. Musique amul parparlo. Kii day def lu neex, buy tëgg nga dem, bu génne album nga jënd. Donc Afrique rek la am. Duma dem ci kii, duma dem ci kii, duma dem ci kii. Ñun artistes yi, ñun bu ñu joué waan vendredi, joué samedi, joué dimanche, Mu am kuy tëgg mercredi, dañuy yàkkamte daw ca moom, ñëw nangu soirée ci moom, yeggali ko. Waaw, tu vois, et loolu c'est important, c'est important. Dem deman demlante bi, bu leen ci jóg, sax leen ci. Li nga wax ci Pape ba muy dem Europe, nii la ko defee ci man, ne ma invité d'honneur nga, yaay sama invité d'honneur, tu vois. Yow itam nga war a jóg nag pour dem fu naan Zénith. Yéen, vous avez de la chance, am ngeen chance. Bi ngeen di ñëw ci musique bi, fekk na lépp tegu. Waykat yi benn micro lañ daan bokk tiim ko, benn retour de scène mooy am, wala sax du am retour de scène, ci baafil yi sànni fële mu ci ngay dégloo. Yéen nag am ngeen chance, ñoo ngeen rangale fekk lépp sotti. Donc da ngeen di neex a puus. Bu njëkk, pour nga génn album, fii ngay jógee dugg avion dem France, fay xaalis, defar album, andi ko fii pour mën koo jaay. Léegi fii ci réew mi ngeen di toog defar seen album, mu génn bitim réew jot te ngeen tombeek internet, tu vois. Waaw, et nga ni sa parrain kan la? Youssou Ndour. Xam naa ni di nga yegg ci Viviane dëjë, moo tax de passage encore ñu koy jaalewaat, naan ko frère am boobu génn àdduna, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, tu vois. Et ka jël parrain bi nag nekkan la, ni ma koy waxee, the king of African pop music, le roi de la musique africaine. Xam ni seen yëpp taxaw nañ fa, artistes yu mag yëpp jàmmarloo nañ ak ñoom, mu mat ko nag ak super étoile am. Ni nga ko waxee, fépp taxaw nañ fa, ndombu tànk yëpp takkal nañ. Et waaye ba tey rek ñi ngi jàng rek, métier loo jàng mu am lu des, tu vois. Yéen nag ngeen nekk xale yu neex a boot. Balaa may ñëw ci yow, ma jàdd ci Matar. Il est magnifique, ce garçon, amul morom. Matar dal na di nga mës a nekk producteur bu mag ci musique, tu vois. Et donc moom dañ koy delloo lépp, mais ñaanal ko nag, épaulé ko. Ku ci julli ci yéen, boo ñaanalee sa bopp ba pare ñaanal say waajur, na nga ko ñaanal pour mu yeggali, pour mu yeggali. Si c'est pas facile. Ay tubaab yi dafa am ñu nuy liggéeyee. Li am sunu réew yi amul foofu. Heure heure la, bu heure bi passé dootul heure ci ñoom. Seen yoon nekkul ci dara. Kayit la ñu gëm: telle heure nga war a commencer, telle heure nga war a def balance, telle heure ngay arrêté. Boo dépassé ñu fay sono bi. Noonu la ñuy liggéeyee. Xaaral nit ñi ñëw, tubaab xamul loolu. Donc c'est des professionnels. Et tant que doon professionnel boobu nga teg sa tànk pour def doon artiste international, Yàlla la ci Yàlla gunge. Ñëw bi nga ñëw nag mu neex ci man lool, accepté naa ko, du diis ci man, dana oyof lool parce que sama doom nga. Dinañ la gunge parce que sunu doom nga. Dinañ ci ànd ak yow parce que doomu réew mi nga, te ñun ay doomu réew mi lañu. Beneen bi, dinañ la ci pousse parce que musique la ñuy def, moom ngay def. Beneen bi, dinañ la ci pousse parce que dañ ñu pousse ba ñu yegg si fi ñu yegg si.
Déggal loolu.
Première partie Jacques Higelin lan daan def.
Ca Bercy en 1985, di tëgg benn morceau par concert ci Bercy, un mois de Bercy. Moo tax léeg-léeg ñu wax ma ni Bercy suñu jeeg la.
Ah waaw.
Bu doon jigéen takk nañ ko.
Déggal loolu.
Parce que dañ ko xam, dañ ko miin. Waaw, 85 lañ fa dugg.
Maa la ko wax.
Di tëgg benn morceau immigré, di ubbil waaj, moom la ñuy wax opening, di ko ubbil ñun ak Mori Kanté. Mori tëgg benn, ñun ñu tëgg benn. Looloo jur bu ne Youssou Ndour Bercy, un mois avant ñu ne billet yi jeex na. Carrière internationale bi. May ñëw ci benn anecdote boobu. En France, benn salle moo fa ne bu africain yi di tëgg, ñu koy wax Feel One, mu nekk La Défense. Ku mës a tëggi foofu nga tëggi ba ñu mës ñu ne nag am benn concert, ñun ñu war fa tëgg ak ay Nigériens, ñu groupe bu ñu wax Osobisa. Tumbiste ba, percussionniste ba, Patato la tuddoon. Waa ji punkal la woon, caaya lay sol.
Waxaat ko.
Patato caaya lay sol, watu nel, mën a tëgg. Et ñun bi ñu war ñu ñëw ne ñun duñu ubbil kenn. Sénégal xam nañ ñu, quelques pays ci Afrique xam nañ ñu, donc ubbiluñu kenn. Organisateur bi ne yéenay ubbi, ñu ne ko duñu ubbi, mu ne yéenay ubbi. Ba ñu xaw a jàppante, mu ne ñu ubbi leen parce que tubaab yi xamuñu leen te dañ leen bëgg jaay tubaab yi, donc seen njëg Sénégal googu day wàcc fii ci tubaab yi, jaragu leen fi dara. Et logique la pour carrière internationale. Bu sa njëg nekkee fii 2000, boo koy démarrer pour am public international muy melting pot tubaab yi, dafa 200 la lay fay wala ñeent, parce que jaroo jaral.
Jaroo foofu, waaw.
Ñu yéeg tëgg, tubaab yi tàccu, Sénégalais yi tàccu, ñu wàcc. Bi ne Osobisa mooy yéeg gi nga bi ne tànk dugal kang bi tubaab yi yuuxoo, dafa mel ni biiwu Coupe du monde ñu moom moo dugg. Ñun ñëpp ñu xoolante, comprendre nag, ah, ndekete carrière internationale étape par étape. Ci la journaliste bi laaj Youssou ne ko ndax da ngay toog fii def sa musique? Mu ne ko non, damay dellu Sénégal def comme Bob Marley, jaay sama musique ci àdduna, ñu xam ma, Yàlla ànd ci.
Waaw.
Tu vois, donc Zénith googu nga ni lan 10 000 places moom la. Sunu salle yi nekk 2000 places wala 1800 ci yenn salle yi. Bu soobee Yàlla, kii maye, Yàlla na la ko Yàlla duyal ba naan am na ñu duggul.
Amiin, amiin.
Te mën na ne, waaye mën na ne parce que y a les Africains, Sénégalais yaa ngi fa, ay doomu Sénégal lan, doomu Sénégal moom mooy woote, ñoom ñëpp na du ñëw, muy diaspora bi. Am lu ma gis ci yow mooy da ngay déglu et c'est important, c'est important. Li musique laaj, yaa ngi ci ay tànkam, bëgg nga way et je sens que yéen a ngi répéter seen groupe. Ngeen di répéter parce que quand vous jouez dañ koy sentir, nga xam ni groupe bi li ñuy répéter bari na, tu vois. Donc li may tëjee muy gàtt mooy yal na la Yàlla may ndam ci bés bi. Bu la Yàlla mayee ndam, may nañu ndam kat, ña fay ñëw ñëpp ndam lay dem ci ñoom, rawatina ñi lay gunge, ndam lay doon ci ñun, ci ñun ñëpp. Et nag da nga war a am ndam nag ca loolu ngay wuti noonu, te la ngay wuti kat c'est pour bégal àdduna bi, ah. Et Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def nga toj foofu ba mu toj, wàcc rajax. Et mën naa ne Man wóolu naa la et wóolu naa sa ginnaaw, wóolu naa Matar, wóolu naa staff bi yëpp et wóolu naa tamit diaspora bi. Moo tax ñoom ñëpp si dee ngi leen di woo, yéen waa diaspora, les Haalpulaar dañu mën a ñëw de. Ñooñu li tax léeg-léeg bés ma jékki-jékki naan où sont les Haalpulaar, dañu mën a ñëw de. Les Soninko mooy Saraxule yi, les Maliens, waaw, Sidi vous invite, les Mauritaniens, Gambiens yi, fu ne nan fa jóge, Suède, Danemark, Norvège, Allemagne ba États-Unis. Sidi Diop mi ngi leen di xaar yéen ñëpp Zénith. Et donc daal Afrique yëpp unie, Sidi Diop a ngi leen di xaar Zénith. Et bés la boo xam ne à ne pas rater. Dana neex de, ku ko raté nag raté nga lu rëy. Sidi Diop avec son groupe, ah, accompagné de Youssou Ndour, Baaba Maal, Viviane, Wally, Salam, Pape Diouf, Mbaye Dieye Faye, ñu jël mouchoir yi mu weex, jëlit weex, ah, loolu kenn du ko raté. Et ma lay ñaanal jàmm, di la ñaanal nga yegg ci ba yegg si waat fii, fan si yi nga xam ni demuñu woon, nga ñëw bégal leen, ñu ngeen def raxas bu fatt taraj, ah, et Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ah Sidi, que Dieu te protège, prophète Mohammed accompagne la, nga yeggale ak sa sago. Ndaw nga, dañ la war a ñaanal nga yeggale ak sa sago, tu vois. Et Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Paix pour notre pays de la Teranga, le Sénégal. Sama slogan leen la: Yàlla na jàmm yàgg, ngeen am jàmm, ñëpp am jàmm, maam jàmm, jàmm daal di continuer. Waaw, complètement super.
Macha Allah.
Dem nga ba mu yàgg nga.